Ayca mbokk yi, ba tey ñu duñu génn fi ñu nekkoon ñun, c'est parce que li ñuy laaj moom dinañ ko laaj après, moom mooy xam lu muy tontu rek. Ba tey duñ génn seen Wally. Barki démb Jurbel gis nañ Mbaye si Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Ndiolé Tall. Ah, gis nañu la fa xew bi ñu paree, polémique yi bari na ci étoile bi diggante Mbaye si Ndiolé, Mbaye si day siis Ndiolé Tall. Wally ñëw na jël micro bi wax. Bi nga déggee wax yooyu ndey ci seenu Ramdan ba tey.
Waaw, lépp ci showbiz la rek, lépp ci showbiz la rek. Man du ngeen ma dugal, lépp ci showbiz la rek. Man l'essentiel li ma ñoroon mooy wax naa ko. Te ñëwuma fi sax nag pour ay leeral, ay wax, ay diw ak yooyu. Man li ma ñëw mooy sama trophée bii Mbaye Diop ñu ma jox, ah, te Yàlla tax woowaat ko. Te kooku bu ko bañ di woo, wool ma la puissance mu ñëw. Woo ko, woo ko, danga koy woo la puissance. C'est la puissance.
Pare nga doo ñëw.
Ndiolé.
Maa fi.
Action boobu am, yow nan ngay réagir?
Allo.
Action bi man seetaanu ma ko.
Foofu ni Wally waxee Mbaye si awul Ndeye Gueye, awul Ndiolé Tall, boo amee gan li mu ko wax yooyu Mbaye ñoo yëg.
Mais pour man
nga woo ma gaa ma tettal la.
Pour man, c'est pas méchant parce que man wax naa fii.
Lan ngay stressé? Non, non.
Wally, Wally, wax naa Wally, wax naa diw, wax tudd naa artiste yëpp, fàtte benn artiste, Wally Seck, fàttali ma ko. Donc nit ñi dañ ko jëlee polémique, waxee ko nu mu leen neexee. Xam nga gars yi daal mooy noonu, kenn ku nekk ak fa ngay gisee quoi, mais c'est pas trop méchant vraiment, waaw.
Très bien. Alors Ndeye, nga
Demal, ça va.
Déglu ñi.
Congaan ñëwal.
Ndeye, mun nga concentré ci li nga xam ne.
Li ngay wax mi ngi ci micro yi de.
Ndeye, nga nekk
Wax leen ak kii congaan waa.
Alors nga nekk artiste boo xam ne macha Allah, artiste bu ñu dootul présenté, nga wane nga sa bopp bu baax a baax sur la culture sénégalaise, mais dafa am absence de productivité boo xam ne dafa am maanaam.
Waa delloo leen waaye tamit dimbal leen ma waaw.
Productivité boo xam ne dafa am. Ndeye, daan nañ la gis, toog nga benn instant boo xam ni ngay génne ay single, ay hit. Je me rappelle sa single ak Salam Diallo, Caqagun, dafa defoon vraiment tendance bu baax a baax. Lu waral léegi si côté production aussi gisatuñ la, d'autant plus que li nga xam ne mooy fecc te ba léegi macha Allah yaa ngi mane ak say activité personnelle?
Dañ maa dëj.
Dañ laa tëj maanaam?
Ku la dëj?
Ma koo xam, doo ko xam, da ngay bëgg a def dara, mais buñ la dëjee dootoo ko mën.
Ah, côté mystiquement nga bëgg a wax.
Je sais pas, xaw ma. Mën na nekk ah.
Waaw, dëj moom mystique la.
Dañ lay dëj quoi.
Am na ci
Boo jógee damay jël tout récemment rek Paris nii rek Ngaaka Blindé ñu ngi ci doon wax parce que dañu war a def, ça fait 2 ans ñu ngi waroon def benn son man ak Ngaaka. Papis Ndiaye mooy sama seede. Wally fayaloon na ma studio bu yàgg pour ma ñëw dugg studio, wax ko Cheikh Anta, wax ko Papis Ndiaye, mais ba léegi mënuma fexe man ba jóg ba dem. Ngaaka keroog Paris rek dana ma fi yaa ngi koy wax fii, mais boo yeggee Sénégal pare nga ci, ñëwal, ñëwal ñu job loolu. Ñu bari dañ may wax kañ Cheikh sànq rek tooma démb sama rakk bi la naan ma damaa bëgg ñu def benn affaire, ma ne ko defuma, ñëwuma, defuma.
Kon du sa sago.
Xaw ma, je sais pas, xaw ma, xaw ma, xaw ma, je sais pas.
Da nga koy yàgg.
Mii sax daf ma koy wax. Danaa ma Ndeye Gueye kaay dugg studio nga def lii, mais dama naan leen waaw.
Maanaam looloo waral keroog ba nga yéegee Adidas Arena. Non pas téye micro, mais li nga waroon fecc, Ndeye Gueye bi ñu ko xamee ci fecc dëgg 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 100 % dañ koy sentir sur scène. Nga am sax.
Xanaa xamoo man Arena Adidas jëluma woon décision yéeg sax parce que liñ ma bind moo tax. Man liñ ma bind ci cahier bi moo tax, ci feuille bi.
Nga yéeg.
Feuille de présentation bi. Ni yéen a moom, yaa ngi Ndiolé Tall, yéen a moom morceau bi. Mais boobu sama baat bi dafa dee woon, dafa dee parce que dama tegle trois laa kii, trois programmes lañ tegle. Am na vidéo boo xam ne muy circulé bi ñu nee suba la concert bi, ma yéeg ci kaw table yi di wax ay gros mots, moo rey sama baat bi nag. Waaw, xam nga te mënuma yéeg ci kaw chaîne bi, xam nga, di taasu ak moom, mënuma ko.
Mais tee bi Ndeye Gueye lu mu yaakaar la wala lu mu xool la ban wax ko ko ne ko dañ laa dëj?
Non, man xam naa, man xam naa lépp nag la ñuy wax quoi, mais man xam naa. Waaw, man boromi rab laa, man damay tëdd di Du ma barke Sëñ Tuubaa, lu ma gént moom Yàlla dogal na ni moom loolu day am moom.
Di gis. Est-ce que boo toogee rek solution dina am, doo jug dox ci ngir mu dañ, ñu xamaat Ndeye Gueye, gisaat Ndeye Gueye bi ñu xamoon?
Déedéet, du ma dox ci dara, lépp bàyyi naa ko ak Yàlla, lu ay def mu entre Yàlla suñu borom la.
Yow showbiz bi.
Waaw, te man léegi Yàlla mën ñëpp, Yàllaa ne fépp, Lu waay def mu antu rek, Yàlla suñu borom la neex, barke Cheikhul Khadim, billaahi wallaahi. Mais man jëluma dara jiiñ ko kenn, waxuma ko kenn, waxuma ni kenn moo ma def li. Mais dama ni xaw ma ñaata at maa ngi bëgg a dugg studio, mais saa yu ma jógee, mais day mel ni dañ maa tëj, maa toog.
Mais Ndeye, ba léegi terewul sa code de popularité dafa gën a yokk.
Alors sant Yàlla la.
Parce que ba léegi Ndeye mu ngi nekk ci kaw. Bu ñu tuddee ay artistes wala ay danseurs, dinañ ci boole Ndeye Gueye. Loolu est-ce que tamit bokk na ci li nga xam ne jàpp nga ne nit que daf la ko def?
C'est pas les marabouts. C'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Kon turu Ndeye Gueye daal mbirum Yàlla la.
Même bu ma dee sax du fay.
Yàlla yéex.
Barke Sëñ Bamba.
Ok.
Parce que Ndeye Gueye, positif yi dafa bari. Am na ñuy wax lu ñaaw, am na ñuy wax lu rafet, Am na ñu bëgg te Yàlla tax, am na ñu la jàppee ndax lii, am na ñu la soppee ndax lii.
Ngay gën a dem.
Mais da ngay jël yooyu yëpp yu ñaaw yiñ lay waxal ak yiñ lay seedal ak yiñ lay jiiñ ak yiñ lay tuumaal yëpp, nga gas teg nele, jël yi baax yëpp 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 yëpp, nga jël ko teg ko sa biir xol, def ko sa biir xol, di ko dund, bañ a dund lu ñaaw liñ lay wax.
Mais lu tax Ndeye Gueye dafa weex dunk? Parce que Ndeye Gueye, benn coow bu ci duggee, Ndeye Gueye ci gën a fës.
Waaw, loolu Yàlla, loolu bi ma nekkee xale la, bi ma amee 5 ans lañ ma takkal téere jàmbat leen. 5 at. Téere bi dagg na de te fayu ma. Barke yonent bi, li Yàlla suñu borom la. Wally Seck nee na Yàlla Seck mu Wally Seck nee na Yàlla moo xool ni mu ko neexee, ma juddoo ni mu ko bëggee, février bi mu ko neexee, le 5 février bi mu ko neexee, ma juddoo at boobu, mu def ma ni mu ko neexee, bind ma ma rafet bee, njool ca kaw bee, yor forme bu rafet bee, macha Allah bee, taaru lool, di jéem sañse bee, Yàlla boole ma ak nit ñu baax bee, sama jëkkër bëgg ma bee, Sénégalais yi bëgg ma bee, ma sant Yàlla bee. C'est Dieu.
Ayca, léegi trophée bi. Avant, ayca, ñëwal Diagne.
Benn yoon nga koy am ci at bi.
Ayca, ñëwal, loo bëgg a laaj laajal, ñëwal.
Léegi actualité récente bi gën a Moom mooy première duo Wally Seck Youssou Ndour sur scène, ça crée beaucoup.
Waxati rek.
Ah, loolu bonne
Waaw kay, alhamdulilahi rabbil alamin.
Wax moom dinañ wax di nga wax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Am déjà seen premier duo ñoom ñaar.
Première bi may njëkk a xeex, Boucher dafa yabaate.
Ah bon?
Boucher Ketchup.
Yow Boucher ngay dal.
Si.
Da lay laay fal de.
Ndeye, Boucher da laa jox cër.
Da lay laay fal léegi.
Eh, Boucher bu ma joxul cër yàq na ko, ndax man Boucher du ma moromam, maa ko yar.
Ñëwal, nga ne Boucher dafa yabaate, ñëwal.
Dama ni ndaanaan bu mel ni Wally Seck dem fekk ji papaam, papaam mel ni Thione Seck, Youssou Ndour, Wally Seck Thione Seck la ko xoolee, yéeg ci kaw scène bi, Sénégal gépp apprécié, ñëpp yaakaar ni rayante dafa amoon foofu, suñu borom dogal rayante amoon fa.
May waay.
Sénégal gépp xol yëpp tooy, ñëpp sentir ko, ñëpp bég, wax alhamdulilahi. Boo dul nitu jahannama da ngay kontaan ci loolu.
Mais ñii laajte naan lu tax Youssou naan Ndour naan moo yor carte d'identité Papa Thione.
Waaw.
Fan la ko teg?
Mais parce que loolu xaw ma ci dara sax, sama yoon newu ci loolu. Sama Non, ma ne parce que sama yoon newu ci man.
Ah, mais ne parce que.
Parce que Youssou Ndour dafa am période bi nga xam ne Papa Thione dafa génn àdduna. Dafa ne lépp li nga xam ne muy boru Papa Thione, moom moo koy jël en charge.
Yooyu man dégguma ko.
Waral mbirum carte d'identité.
Sama yoon nekku ci yooyu, wóoruma, wóoruma. Mais dama ni man Boucher laay wax, Boucher, parce que dafa def sortie boo xamante ni moom loolu du cëram.
Boucher.
Waaw.
Lu mu wax?
Non, yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax. Wally Seck niñ ko dugalee baaxul, dafa war a xaar ñu présenté ko. Ban ngay defal sa papa surprise, ani présenté surprise, ani présenté.
Est-ce que Wally war na def surprise?
Waaw, mais parce que mais li mu def dafa rafet. Mais Sénégal nañu bàyyi bu ñu gisee lu rafet di fa teg leneen loo xamante ni bokkawul ak moom. Boo dul nitu jahanama laa la wax, boo dul nitu jahanama da ngay kontaan ci Wally Seck ak Youssou Ndour duo bi, parce que kenn xaaru ko woon ci àdduna.
Mais accueil si seen bi mbay. Ñu bëri dañ ni Youssou bu ñëw ci seenam moom moo doon présentateur bi. Defal na ko Sidi Diop, présenté ko Sidi ñëw. Defal na ko Viviane, defal ko Aïda.
Waaye yéen ka yow Jaañ Naar, Jaañ Naar, Jaañ Naar, waaye yow surprise fu mu am nan la présenté di amatee? Waaw, surprise fu mu am lu présenté di amatee?
Surprise la quoi.
Waaw, surprise la defal papaam, ñëwal papaam te da doon tëggi puut, defal surprise papaam, ñëw defal ko. Et Wally Seck way Youssou Ndour ku ci way rek ndaanaan nga.
Mais Ndeye, Ndeye, nga baal ma tuuti. Gis nañu Youssou Ndour taxaw ak Pape Diouf. Youssou Ndour am benn code boo xam ne yëkkati na ko Papa Diouf. Mu taxaw ak Sidi Diop, mu ne ko: "Tu es mon fils.
Waaw.
Je t'estime bien."
Waaw.
Doxalal.
Waaw.
Wally Seck mi nga xam ne.
Li mu Doo yeggali, doo yeggali.
Bàyyi ma terminer. Bàyyi ma terminer.
Bàyyi ñi ñu posé seen question yi.
Li nga xam ne yaakaar naa ne lu baax la yàgg a taxawee ak Youssou Ndour, yóbbul na ko xaru tabaski, lépp lu muy def da ciy bàyyi xelam ci li nga xam ne moom jaar na ko ak waajuram bu góor bi nga xam ne génn na àdduna. Ndax Youssou Ndour warul woon am benn maximum devotion boo xam ne da koy jagleel kii nga xam ne mu jëm?
Waaw, ndax Waly xaar na ko fa. Waly dafa yàkkamti woon nag, ndax xaar na ko fa.
5 minutes de scène.
Waaw, non mais yàggul, parce que da doon dem, parce que da doon dem, du ko fa xaar. Youssou Ndour li mu ko defal moo raw taxaw ci kaw seen di ko waxal ay baax baaxam, ndax ba Waly di soog a door, ordinateur la yëkkati jox ko ni ko doxalal.
Kon daal li ci
Autre question.
Mais Mbaye, artistiquement parlant, on connaît que tu es bien. Xam nga artiste bu yéegee ci scène ba xam woy naa woyu. Ñi critiqué naan Wally dafa fauché si son bi mu yéegee ci.
Waa, su fekkee de waa de waa Yow xam nga ni doo terminé.
Léegi yow presse bi ngay liggéey, doo bàyyi ma.
Su fe dafa defal ndànk, man yéen a ngi may commencé énervé sax, parce que Wally Seck li mu way, waykat yi fa jaar bari na de. Wally bi rek la ñuy challenge.
Daa fauché.
Ma ne Wally bi rek la ñuy challenge kon.
Non, waxal ko bul.
Non, fauché wu fa moom.
Te buzz grand bal, bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, duo Youssou Ndour Wally Seck.
Waaw, loolu la. Waa léegi Yàlla nag, waa léegi il faut l'accepter.
Mais Ndeye, est-ce que
Papa du n'importe qui.
Bëri na ay artistes yu fa jaar.
Youssou Ndour du n'importe qui. Youssou Ndour mooy suñu baay ñun ñëpp. Balaa ngaa xam ne Youssou Ndour mooy ndaanaan dëgg-dëgg, nga ànd ak moom génn dem tourner.
C'est bon, man baax na.
Wallaahi kenn mësu ko defal surprise. Wally seul moo ko mës a defal surprise. Youssou Ndour boo ko defalee surprise doo yéeg. Wally seul moo ko defal surprise. Loolu fierté la war a doon ci ñun Sénégalais yi. Loolu kontante la war a doon ci ñun Sénégalais yi. Youssou Ndour boo ànd ak moom tournée, boo wàccee aéroport dëkk boo mën a jëm nag, motard yaa ngi taxaw di la xaar, bus baa ngi taxaw di la xaar, oto bi jël si Youssou Ndour mu ngi taxaw, ñëpp. Youssou Ndour du départ tant que gars yi yéeguñu ci oto bi ba yéeg ci bus bi ba fees del. Youssou Ndour soog a départ, moteur yi départ, nga ànd ak moom dem ci bus bi la Gaston Médera di joxe sa per diem, jox la sa carte hôtel, chambre, sa chambre, sa hôtel, nga xam ne da ngay yegg rek tëdd. Kooku du n'importe qui.
Léegi kon
Mooy papa. Papa bu ko doom defalee surprise nag, wàcc na.
Jaar nga fu nekk ak moom am.
Barke borom Touba.
Mais noo Ndeye, déglu nga parole yi Wally wax ci scène bi?
Billahi.
Am na ñu ko décortiquer def ci benn lyrics que ni Wally dafa wax Youssou dama retraite, bàyyi li des yéegal.
Ah, dégguma loolu.
Son bi loolu la de, déglu ko bu baax.
Wax dëgg Yàlla dégguma ko, dégguma ko. Bàyyi ko muy sos noonu mel ni kànga bongo man, dégguma ko.
Bercy Adidas Arena bi Bi mu ko wax ne ko loolu la Afrique yëpp di xaar, moom la àdduna di xaar, sa doom fekk si la fa ñu toj.
Maa la ko wax de.
Ku ko wax?
Man léegi toog naa, mën naa dem ci kaw nag.
Waaw, loolu la ko wax. Ah bon, dégguma loolu, franchement man dégguma loolu. Man dégguma loolu. Nañ leen bàyyi loolu nag, nañ leen bàyyi affaire kii.
Loolu ay def na ko papa rek, li ma bëgg mooy nga tëgg.
Congaan boo gisee man léegi nangootuma def ay interview, nangootuma génn, parce que yu demee nii rek mooy tax, parce que bëggatuma génn. Man bëggatuma génn. Man léegi man maay birima ba ca benn baat ba su ma waxee ren balaa may waxati déwén. Kii day toog day wax.
Léegi Dañuy wax ci trophée bi.
Neen du wax de.
Léegi dañuy wax ci trophée bi, Ndeye, bala ñoo tëj.
Waxee waxal li nga wax.
Yéen a ngi dégg gars yi, dañuy wax ci trophée bi bala ñuy tëj, mais àdduna moo ñuy seetaan. Bëggatuma def interview, c'est parce que yu demee nii ñun ak yow xamante ne nu may ma tëj may mënoo fexe ba du ma wax li ma bëgg a wax.
Xam nga boo jëlee wax rek nag.
Non, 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 non.
Sa bopp day xaw a doy
Non, féetalu wuñu ko suñu bopp, mais dañuy ñëw toujours suñu liggéey la ñuy def. Bu question buñ la mën a posé, yow yaay xool nga man ci tontu, mënoo nga paas ak kenn du la forcer. Mais keneen kuñ toogaloon ku dul yow, li ñu sentir la ñu koy laaj, te yow xamante nañu suñu jigéen nga, suñu xarit nga. Kon ñu tëjee ci trophée bi nga xam ne jox nañ la ko tey, mu sedd sa xol, yow ak say mbokk ak Sénégal gépp. Lan nga ciy wax ak ñi la ko jox d'abord?
Waaw, maa ngi remercier Aïda Dada mi sama xarit, sama doomu ndey, sama lépp, parce que nit moom, Wolof Njaay dane nit ki boo nee xaw ma na ma koy def nam la defa tax. Di gërëm sama doom ji tamit, Mia la puissance, Mia la puissance. Moom dafa yaakaar ni dañuy mariage te mariage ñu moo tax mu dem salon. Non, Yàlla dogal na ni nag xëy na heure bu ñëwee rek dina ma fekk man.
Kooku tubaab la.
Di nuyu Chacha, sama doom depuis Espagne, mbokkum nday Mia la puissance, doomu Aïda Dada, sama xarit boobu. Di nuyu sama xarit Alaaji Mamboy Diawo, chéri Mama Diadio. Di wax Jeyna, chéri Samba Peuzzi, sama doom jooju. Démb dégg naa li nga wax lool bi nga ma messager, waaye man maa ngi lay xaar rek, sama doom ji. Man teraanga ji ma séq ak sa ndey, faw ma def ko, ndax nag sa ndey teraanga rek la ma ji. Tudd bi bu la fekkoon fii Sénégal dootoo ko dolleeti, ndax man ku ma lebal ker, barki Seydina Mohamed, ma fay la ker. Boo ma lebalee kaani, ma fay la nokkos bu saf sap wala nokkos bu ànd ak jinjeer. Man boo ma lebalee kaani, ma fay la nokkos bu ànd ak jinjeer. Waaw, léegi damaa wàññi, dama am yu may bañ, dama am yu may rus, dama am ay mbokk. Barki démb bi ma sam papa woowee ne ma wax waaye kii taxaw nii, kii kan la? Kii di la wax wax yu ñaaw yi, kan la? Rek ma coupé, xaw ma sax, ma coupé, ma jooy sama biir nekk, ma jooy, ma am lu ma metti. Sama papa musuma woo di ma wax ci yooyu. Bu demee ba wax ma rek, kon am na lu ko metti. Mu woowaat ma, ma bañ ko jël. Troisième fois bi ma décroché ko, ma ne ko ñaanal ma rek. Mu ne ma baa loolu du la déstabiliser, déglul, man maa ngi am lu ma metti. Moom mu ne mbaa wax yi du la déstabiliser? Ma ne ko déedéet, Yàlla baax na, amul solo, parce que siiw moo demee noonu. Maa ngi remercier ñëpp, di gërëm sénégalais yëpp.
Mais balaay loolu nga tëj ci sa mag bi nga xam ne Yàlla def na mu am feebar bu ko dal.
Sama petite sœur Cheikh moo topp ci moom.
Waaw, ban message ngay lancé, wala sax bu fekkee soxla nga soutien?
Non, soutien moom fi ñu toll nii wax si non, Mass, non, Mass du ma ko, xolam dafa rafet, parce que Mass, parce que non, parce que kii du ma ko bàyyi mu yeggali, parce que kii dafa bokk ci man. Kii dafa mel dama bokk ak moom ndey ak baay. Barke Seydina Muhammad, damay wax Sénégal yépp, lu waaye di wax ci kanamam ci man na nga ko xam. Duma ko wax de, mais da koy réagir ba ma gis ko. Dafa mel ni ku bokk ak man ndey ak baay, te pourtant sa mag rek laa doon liggéeyal, mooy fay par weer. Maas, di nga jékki-jékki yónnee ma xaalis. Barke Seydina Muhammad, Maas, loo dégg ci man di nga ma woo téléphone. Maas, lu ma naqari yaa nga ca. Moo tax du ma bëgg sax des fois nga may poser yenn questions yi, parce que da nga bokk ci man. Yow dama bokk ak yow ndey ak baay, yow ak jëmm ji. Lu ma xewle da ngeen di ñëw suba ba ngoon jot, bokk ko ak man, te ñaar du yëg, ñett du yëg. Kee sama doom la, guy gi 95. Mais sama sœur boobu feebar, li ci Yàlla def, Yàlla dina ko def, ndax mu ngi tane ndànk-ndànk, alhamdulilah, na ko ñëpp ñaanal. Mais pour affaire aide moom ak waxati waxu xaalis, loolu moom bayal naa. Merci beaucoup. Yàlla def ne li ko ñu ko lijjantiroon dina ci mën a faju. Li ci des man dinaa fexe nu ma ko lijjantee. Ay daa ngi nii toog, keroog ba ñu waxee dafa yëkkati lu bari jox ma. May remercier sama champion bi tamit, Sira Xuja Kumba, Gayndel Xuja Kumba, Faaloo Xuja Kumba, loolu daam Siré Séeri Mariama Moodu xarañ loo sama waa ji. Nit da ngay am kóllëre, nit da ngay fàttaliku démb, te yow da nga am kóllëre, da nga fàttaliku démb. Mbir mi nag du xaalis, cër la, mbir mi respect la. Modou Lo, fàtte woo démb.
Le roi des arènes.
Fàtte woo ni nga bëggee woon sama ndey ja Abi Puy, fàtte woo woon ni nga bëggee sama baay bi. Barke Serigne Touba Mbacké, ravitaillement weeru koor, Modou Lo camion la daan wàccal sama yaay ak sama papa, barke Cheikhul Khadim. Waaw, mu am aaw bu baax tamit, yàqu ko benn yoon, Mariama, parce que ji góor dafa am, dafa góor bu siiw dafay soxla jabar ju baax bu ko bu jaaxaanaay tëddee mën a supporter ñëpp. Noonu la kaa bi demee. Sira Xuja Kumba, Gaynde Xuja Kumba, Faaloo Xuja Kumba, mbokkum ndeyum Antaloo, mbokkum ndeyum Fatim Loo, man ak yow du xaalis.
Sa nit la.
Man gor laay jàpp, du ma jàpp jaam.
Ah. Waaw, xanaa buy bëreeg waa Géejawaay di nga genew.
May génn dëkk bi nga naan lan?
Dangay génn dëkk bi.
Waa Géejawaay xam nañu Modou Lo mooy sama mbër, ñoom xam nañ loolu nag yow it.
Ah.
Nañ génn trophée bi nag. Maa delloowaat naa leen ko yéen presse bi yëpp. Congaan Umu Salamata, sama doom ji boogaa.
Congaane.
Duusu Ba Vasi, sama rakk ji Cheikh Gueye, Thiané Dieye, Fama Sarr, sama doom ji nu mu tudd sax, Maam Jaara, sama doom ji boogaa. Waaye dafa am lu am ba am. Aïda Dada foo mu sànn ci ay kàddu, mais dama bëgg balaa dara di xew, Sama rakk ji wax ñaari baat rek, ñaari baat. Kii toog sama rakk la, ñoo bokk baay. Bul wax gros mot nag, dégg nga? Bul wax gros mot nag.
Waaw.